Mariama daa baax.
Jawartu Sénégal ma merci Biboulaye Touré. Mu ngi noonu. Voilà, ñu dugg ci waxtaan wi sax très rapidement.
Waaw, ñu dem rek ci cri de cœur bi. Parce que damay faral di wax ne Bamba, nit boo tooñee da ngay ñëw jéggalu, waaye am na ñoo xam ne bu ñu tooñee, tooñ nañ ba noppi, mais dañuy jéggaloo sax, yow dañ lay def saytaane, yow miñ tooñ. Dafa am soxna suñuy wax Jéegi Jóob, li mu waxal wolof nag waxul dëgg, day kàcc. Moussa, su ma noppee dinaa la ko transféré près de 3000 proverbe, doo ci gis lii Jéegi Jóob wax, te nag saa wolof fa toog, parce que dafa wax fii baat bu ñaaw mu am ñu mu naqari.
Wax dinañ ko ñeme te dee te wax ko. Est-ce que moom mi di chef de gouvernement, kon foofu nga xam ne gumba jiite la fañ topp ci ginnaaw, ah problème amul. Est-ce que moom mi di chef de gouvernement.
Léegi dafa jéggalu wax lii.
Yee nag di leen wax nag, politique jël na tournure bu yéemee ci Sénégal. Waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Yàlla dogal na nag bokkuñu si ñoo xamante ni dinañ ñu fekk ci benn place ñu defaraat suñu toggin. Déedéet. Am na expression wolof boo xam ne utiliser naa ko, am na ñoo xamante ni naqari na leen. Man nag du ma nit koo xamante ni damay jug pour def exprès kenn lu la naqari, rawatina nag mu am mouvement des handicapés patriotes. Kon nga xam ni coloration politique mi ngi ciy bëgg a dugg, mu nekk nag lu ma yéem, parce que man lépp loo xamante ni dafa laal la dignité humaine, lépp loo xamante.
Xam nga mu am la mouvement d'handicapé patriote ne politique mi ngi bëgg a dugg, pourtant yaa ngi jël ay nit blessé leen, même bu ñu nekkee waa Pastef, mais da nga leen a tooñ. Ñëwal neel maa ngi jéggalu sama kàddu kat, comme ni mu ko waxee woon, politique moo ñu yóbbu ba fii suñu yaram tàng, jéggalu day nag de. Maa ngi wax ñii bu ñu dindi, parce que non seulement daf leen a tooñ tooñ bu njëkk, ñëwaat ci biir giiñaat leen ay fenkat, ay naaw feq, ay manipulateur wala nangam nangam, pour ne dañuy yokk xar mi kawar, te alors que ñooñu nga tooñ muy ñim dal way laago, maanaam lafañ, gumba, parce que tamit wax ji ni mu tudd lañ koy tuddee, parce que ay non voyant ak yooyu ñu leen di wax sax déjà loolu sax saaga la. Senghor bi mu ko waxee dafa am koo xam ne ah silmaxa la woon, am koo xam dane ko déedéet, loolu mooy saaga ñu, maanaam ki gumba ñu ngi gis, du non voyant, aveugle la. Baatu aveugle bi ngay bañ boobu la war a tudd, le mot non voyant sax saaga la ci gumba gi wala aveugle bi, parce que dañuy wax beneen bi bu dee expression wala fii lafañ waromi mbaam lay faral. Effectivement loolu dëgg la, maanaam ki nga xam ne tey dafa lafañ nekk benn bërëb ñuy dem fenn, su demoon bay faral kenn, xam nga dafa am expression yoo xam ne wolof dana koy wax, maanaam tey dana nga taxaw wax dëgg mu ne ah su ma doon faral day man mii lafañ, yow mi yor mbaam laay, mi ngi mel ni rek tey président Diomaye, man ñëpp xam nañ ne Pastef, président Diomaye mooy sama bunt ci Pastef. Am naa bande sonore yu koy wane fu nekk ak yooyu. Ci cas bi moom Ousmane Sonko ma war a tranché, maanaam ne wax ba pare bu ñu waxee sax mën naa ne lafañ waromi mbaam lay faral. Maanaam tey bu ma demoon bay faral tey man ku may yóbbu yaa yor décret bi. Expression boobu boo ko waxoon gumba gi wala lafañ bi mënu ko dindi, parce que ay fee la lu ñuy wax la. Kon même moom bu waroon a faral ko nga xam ne bu xooloon avantage moom lay faral, kon bu taxee wax ko dëgg mooy lii dëgg la wax. Léegi nag na ma génneel proverbe wolof wala kenn koo xam ne lii mu wax nii wolof wax na ko, léebu na ko wala nangam. Nañu bàyyi ku fen say fen ba pare, wala nga tappale, wala nga def saw defaaka. Da nga gis koo xam ne sax day taxaw naan noo man ceddo laa, te fekk na yow da lan da ngaa dem tooñ jabaru jàmbur, wala nga dem ci nangam bëgg koo giñ ceddo gi, ceddo gi ñu diñ la, wala nga wax say defaa ko ba wax naan expression wolof. Nga gis benn Aliou Sow taxaw naan suñu culture sax moo baaxut. Maanaam yu mel nii moo koy indi. Ñoom comme Molière lañ la ñuy jaamu wala Machiavel, bu ñuy dellu nañ ci dellu, ñoom loolu lañ xam, bañ di wax luñ xamul. Di masaw nag képp kuy gumba mbaa ngay lafañ, maanaam tey li nga xam ne tey wala ngay njàccaar wala lu ni mel noonu, wala koo xam ne xut wala xel wala xéréer, parce que baat yi di leen jéem a naan leen nii sax da nga leen di enfant nu ngeen koy waxee di infantiliser, xam nga nu ngeen koy waxee. Non, par def leen yëfu xale, am na nu ñu koy tuddee. Waaw, noonu lay demee, parce que dogal bi ñoom dañ ko nangu, amul problème. Baat yi nga tuddee ko ni mu tudd amu ci problème, waaye nag nga jël loo xam ne amul pour bëgg a jël lu bon di ko wax naan ko gumba la ak nangam ak nangam. Yow président, man dama gëm ne mën naa nekk gumba, dama gëm ne président mën naa nekk gumba di moment que yow li ngay def yëpp ay nit ak nit sam xel képp moo koy def, foo dem luy problème bi.
Tey bu ñu gëmoon Fallou bu Monaaf tey mën naa ñëw nekk président de la République, loolu mooy dëgg. Tey keneen ki mu ki nekk ensemble ne du ma nga fee taxaw di wax ak Awa Seck, da ngeen a gis ñu def yëfi xeebu. Bokk nañ ci ñiy gën a indi ay soppite ci ensemble bi. Awa Seck moom bi mu jàkkaar ak Ousmane Sonko, est-ce que nekk na fa di layam layami lam fa wax sax? Opposition bi dañ ko nañu respecté nit ñi, suñu xamul nañu noppi. Làkk woo xam ne xamooy poqee ma ki fàllaayam, da nga cay maandu te jàngi ko moo gën.
Merci beaucoup. Sans plus tarder nag, ñu dugg ci waxtaan wi. Comme ma leen ko waxee, li ñuy waxtaanee bokk na ci actualité bi nga xam ne fës na trop démb ak tey. Sëñ Bane, ci wala koy dooree sax ci mbirum Jérôme Bandiaky, ndaxte démb lañu jot ci xibaar mu bàyyi ko ci Libération que ne jot nañ ko inculpé ci lu jëm ci wàllum assassinat, ci disparition bu Fulbert Sambou ak bu Didier Badji. Ma dégg la ci vidéo boo def nga ne sax am na yeneen ñaari soxna yoo xam ne ñoo ko gën a dugal ci mbir mi yooyu.
Non, dañu wax ni.
Oui.
Dañu wax ni kon ni dañ koy inculpé pour rey gi nga xam te assassinat. Ba pare ñu ni ak viol, séquestration ak viol, c'est-à-dire peut-être ci témoin. Peut-être am na témoin boo xam te ni moom gis na ko, peut-être mu séquestré ko di ko def yooyu noonu. Loolu ci liñ koy toppee li nga xam te ni mooy réquisitoire procureur bi, loolu la bind. Mais man, c'est-à-dire loolu bi mu amee, sama xel dafa dem ci vraiment da ngay xool ñenn ñi nga xam te ñoo fi nekk di coow ci réew mi, jàppee réew mi crise, di expliquer ci waa Pastef, di wax lu ne ñu koy acharné ci waa Pastef. Te Jérôme Bandiaky bi nii bokkoon ci ñoom, ku mel ni genre Jéggi Diop gii nii, jege loolu nguur gi, di dugg biir palais, di génn, dëkk wetu palais, jege Macky Sall trop nag, photo Macky Sall yëpp nga di ko gis. Tey lii am ñu jiin ko Sénégal yàggu dara, yaa même pas 2 ans nga gis ni ay oto daan génnee ci siège yu parti politique sénégalais di faatu. Loolu fii lañ fekk. C'est que des fois dama naan nit ñi, maanaam wax yi ñuy wax ni ñenn ñi doo leen dégg mukk ci yu demee, te lii lu ko gën a garaaw amut. Jérôme Bandiaky mi ngi jege waa APR. Biñ koy déglu, wax na ki nga xam te ni moo ko indi, ki nga xam te ni moom la nekkoon garde corps am, wax na li nga xam ne moom la séq na moom ba ci appartement bi mu yoroon, li nga xam ki nga xam te ni moo ko jox. Comprendre nga? Donc comme loo xam te dañ ko doon entendre, journal yi bind nañ ko ba ci nga xam te ni mooy E-Média, ñëpp bindoon nañ ko ci moment yooyu noonu nga xam te ni moo am. Bëgguma tudd turu jàmbur, mais peut-être boo waxee sénégalais nañ xam ki nga bëgg a wax. Mu expliquer loolu lépp, jege woon APR, yàggul dara. Encore une fois, ñi nekk fii di coow, nit jóge na ci émission télé di ñibbi, Jérôme Bandiaky boobu dàq ko ba mu dugg ci biir. Mais Sénégal li fi xewoon dafa doy waar de, mais dafa mel ni des fois nit ñi dañuy raxas seen cerveau yi quoi. Dame Mbodj porté na ko plainte, expliquer ni kii moom la ak ni mu jege woon waa APR. Donc léegi day wane ni APR ci boppam, muy Jérôme Bandiaky nekkoon ci biir, c'est-à-dire c'est un parti criminel. C'est-à-dire président Ousmane Sonko bu toogee ci meeting mu ni APR dañ ko war a tas, téye nañ ci loo xam te ni lii nii rek wane nañ par APR dañ ko war a tas. Jérôme Bandiaky bi lii nga xam te ni moom la procureur wax, procureur bi mu pare da koy jox juge, juge xool ko, càmbar, enquête, soo ko inculpé ci loolu nga xam te ni moom jékki-jékki wuñ rek def ko, lépp dafa jaar yoon. Ñu gis li nga xam te ni daf fi amoon, yenn télé yi nekk Sénégal fii nii di coow, pourtant yëpp amoon na fi. Bu ci France 24 deful woon reportage ci maanaam nervi yi daan génne APR daray doomu Sénégal, déggoo télé Sénégal yi nekk fi di coow te yëpp kenn déggu leen woon. Réew mi, histoire bi des fois da ngay il faut ñuy wax sénégalais ñu leen fàttali li nga xam te ni.